Abdoulaye Bopp lañ si àndal.
Dal leen ak jàmm. Walf Quotidien xëy dalal ganam Mamadou Lamine Diallo, njiital mouvement Tekki. Àdduna ci tolluwaay réew mi, jafe-jafe askan week wàllu industrialisation. Wax na ci gis ne Sénégal mënut a suqaliku fekk njiitu réew mi Macky Sall soppiwul doxalin. Bëgg a suqali réew mi, bu fekkee ne da nga ŋàbb sa këll di yelwaan xaalis ci àddina gi, loole mënut a suqali industriel fii ci Sénégal. Kañ ko dénk sax daanaka munu ko suqali, di Moustapha Diop ma mu joxoñ baaraamu tuuma moom Mamadou Lamine Diallo, njiital mouvement Tekki. Yemu ca ay kàddoom ci Walf Quotidien, ñaawlu anam yi nguur gi di saytoo njëg gi, ne du mujjee fenn. Bokk na ci bor gi Sénégal tegu ci jamono ji moo tënk réew mi ba tax na saafara jafe-jafe yi am ci seeraayu dundu gi, wàllu itamit njàng meek njàngale mi, ba ci wàllu luwaas bi, matuwaay yi ni mel day faf tabbi géej, bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Lamine Diallo. Yéen kaabi di Le Mandat ne ci dogal yooyee nguur gi jël wàññi njëgu dundu gi, coalition Sàmm Suñu Réew jot na ko rafetlu jéego yi ci nguur gi nara indi ngir oyofal dundu gi ci ndoddo askan wi, bu ñu sukkandikoo ci Pape Modou Fall, njiital coalition Sàmm Suñu Réew. Yéen kaabi di Le Vrai Journal génnagul réewum Sénégal ak jafe-jafe liggéeykat yi jëm ci yokkute gañu ne war na mun a feeñ ci fonction publique. Am nañu ko jotagul, rawatina liggéeykat yi nga xamal ñoo ne ci maanaam secteur primaire. Ñoom ñu ngi ñaxtu di tamit dundu jafe-jafe yu tar. Yaakaar gañu amoon ngir yokkute mun a am ci seen payoor ak jafe-jafe yi ñuy dund mun a am saafarawu, daanaka loolee gisaguñ ko. Yéen kaabi di Bés Bi Le Jour ne bés yi ñu toll dina diis lool ci seen ndodd. Doomu Mbay Njaay ma ñu teg loxo mu ngi sous mandat de dépôt jëm ci lañ koy toppee di mbirum faux billet, koppar gu baaxul te mu toll ci 1 milliard. Yéen cabinet ak naataangoom teg nañ leen loxo ci jamono ji ña nga sous mandat de dépôt. Yéen cabinet yemuñ ca, enquête gu yaatu lañ ñuy ubbi ci mbirum faux billet yooyu la ci diggante Banjul ak Ndakaaru. Mu ngi ci Bés Bi Le Jour. Yéen cabinet di Source A xëy duñu dégtal ki nga xamante ne mooy Pape Alé Niang. Yéen cabinet amaat na retour de parquet, fanaat naat na démb ca commissariat central, waaye nag newutoon ak téléphone am, dañ ko faf nangu. Moom taskatu xibaar bi di Pape Alé Niang, tey jii la fas yéene delluwaat ca tribunal ngir jàkkaarloog juge bi. Bokk na ci maire bu Dakar Khalifa Babacar Sall ak Aïda Mbodj ñaawlu anam ya ñu tegee loxo Pape Alé Niang, ne nañ ko may afiya mu delluwaat ci njabootam, moom taskatu xibaar bi. Yéen kaabi di Les Échos di ñu jàngatal ne retour de parquet gamu am moom directeur de publication Dakar Matin Pape Alé Niang, bu ñu defu ndànk instruction la jëm. Yéen cabinet procureur moom mu ngi xaar président bu tribunal gam war a tànn jëm ci juge d'instruction gu war a saytu googu lépp dossier. Yéen cabinet enquête ne ci jamono joo xamante ñu ngi bundu xatal di teg loxo taskatu xibaar yi, wàllu secret de défense ak instruction, daanaka presse baa ngi ci galère, mu ngi ci jafe-jafe yu métte métti. Yéen cabinet di Sud Quotidien jafe-jafe yaa ngi bëgg a uppi loxo taskatu xibaar yi ñuy teg loxo say su ne, bokk na ci di leen xoxotal, di leen bunduxatal, di leen fitnaal. Sénégal ci jamono ji daanaka kenn xàmmeetu ko, mel ni njiitu réew Macky Sall dafa bëgg a tëj gémmeñu taskatu xibaar yi. Yéen cabinet sax Sénégal ci 180 réew ci wàllu liberté de la presse, Sénégal def ci deltu ginnaaw, 73e place gamu jël. Réew yu bari ci jamono ji ñoo raw Sénégal ci wàllu liberté de la presse, muy Afrique du Sud, Cap-Vert ba ci Côte d'Ivoire beek Burkina Faso ak Sierra Leone ñoo raw Sénégal ci wàllum liberté de la presse. Yéen kabi di Réew Mi Quotidien ne fippu na moom Barthélémy Dias, maire bu Dakar, àndul ci dogal gi nga xamante moom la jor gi ñu denk wàllu kaaraange bi réew mi jël. Dogal googee sax la xotti taret. Moom Barthélémy Dias ne du nangu benn yoon ñu koy xañ kaaraangeem gu ko war a dar. Artu na nguur gi, ñaawlu itamit ni nguur gi taxawee ci li nga xamante ne di ko fitnaal, ndax ñu ngi ko bugg a tuumal mbirum force spéciale. Barthélémy Dias ne loole du ko nangu. Yéen kaabi di Turbine mu ngi ñu dégtal juróomi garde corps ñi doon wattu kaaraange Ousmane Sonko fitna ga woon ca Cikki, ñooñee yoon àdduna ci seen dossier. Juróomi garde corps yooyu le daanaka fanaan nañu guddi gu njëkk ca kaso, ñu leen war a àtte niki 15 ci weeru novembre gi ñu ne. Yéen kaabi di 24 heures xëy duñu dégtal wàllu politique ak na mu bindoo jëm ci wàccaayu élection présidentielle 2024. Te moo ne de diggante 2021 jàpp 2022 bakkan yu bare bari rot na fii ci wàllu politique, te bu ñu defu ndànk.
Mbir yi mun naa ëppi loxo buñ ci jógul fi lekk élection présidentielle yu 2024, gannaaw xëccoo gi am ci diggante njiitu réew Macky Sall ak Ousmane Sonko. Mu ngi ci yéen kaabi di 24 heures. Yéen kaabi di Direct News xëy di laajte ndax Yankhoba Diattara ak Idrissa Seck jafe-jafe da cee tàbbeem déet. Yéen cabinet ndax ñu ngi ci yoonu taqaliko, ndax bu ñu taxaw seetloo, Direct News moo ñu ko xibaar ne ay bés a ngi ni Idrissa Seck amal na ndaje mu yaatu, nemmeeku ay militant ngir jëmmalaat partem, waaye nag ci yooyu leen ndaje Yankhoba Diattara jotu fa teg tànkam, moom mi ñu fal bees jaww gi ñu denk wàllu tàggat yaram. Yéen kaabi di L'évidence ne ñeneen ñu ñaxtu ci wàllu politique mooy ñi sos, ñi taxawal pa APR boobee dara xewul. Yéen cabinet ñooñe daanaka nguurug Macky Sall def leen a fàtte, seen boolu mu ñu kay fees na, ña ngay ñaxtu ne gisatuñu seen bopp ci bile parti di APR. Dàq ñu sax ba gàllankoor lu bari ne duñu nangu ku leen sànq seen kàddu ci biir yéen kabi di L'évidence. Yéen kabi di L'As ne gaañu gaañu la jëlee démb ci matcham moom Sadio Mané, ba tax na askanu Sénégal gépp tiit ci ëllëgu Sadio Mané jëm ci wàccaayu mondial 2022 ca Qatar, ndax dina ci mun a footballam déet. Yéen kaabi di Tribune ne na mu gaañoo daanaka xel dalagu ca, te saytu nañ ko, am na gaañu gaañu ci oomam. Yéen kaabi Tribune ne waaye ay ñooñu Sadio Mané ña ngay dalal xelu askan wi. Yéen kaabi di Stade ne Sénégal ci jamono ji mu ngi doon loxo ndax am tiitaange ci gaañu gaañu ga Sadio Mané am, te daanaka mondial gaa ngi ne këtt ne jonn. Yéen cabinet wax ci wax di mooy Sadio Mané mujjee na dalal xelu askan wi, ne na seen xel dal. Yéen cabinet Stade ne lañ ci doon tiit mujjuta am jëm ci gaañu gaañu Sadio Mané, ku yabo sentu ko ci mondial bi foofe ca Qatar, di ko ñaanal wàccaay gu mucc ayib. Mbokk yi, ci noone ñu fas yéene jeexal tënk yéene kaay yi, incha Allah dañ ci dikkaat na mu gën a yaatu.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.